Solo bi ci topp, les gens ñiy saaga nii ak ñiy wax nii, il rend pas compte même le pré kii wuñu ko, rendre ñu ko service.
Voilà.
Parce que xam nga lu tax dimbali wuñu? S'il pense que dañu nekk ay guerrier naan li ñuy def dañ koy def pour neexal président bi wala pour neexal premier ministre bi, non, non, il se sent petit. Dimbali wuñ ko, rendre wuñ ko service. Parce que même bu fekkente ne dañ leen koy wax ci suuf, mais ñoom ci kaw duñ ko def. Parce que Ousmane Sonko moo nañu vidéo bi ko Ousmane Diagne njëkk envoyé. Ousmane Sonko moo ko wax, ñëpp dégg ko. Mu ne vidéo bi ko biñ ko njëkk a envoyé di ko laaj kii dafa saaga ay procureur, mu ne ko defal sa liggéey.
Dafa si liggéey waaw.
Ousmane Sonko moo taxaw ne kuy saaga àndul ak man, moo taxaw ne bu kenn saaga.
Zéro tolérance également.
Génn taxaw ne zéro tolérance, du ma nangu ñu fi nekk di saaga ak nangam ak nang. Mais bu dee daa am koo xam ne nee na yow sa jigéen la, parce que xam nga lu tax, xam nga Azoura te loolu bu ñu ko waxee après l'affaire Azoura bi, affaire boobu jàllee, Ousmane Azoura génn, gisatuma ko.
Waaye seeti na
Nit buy àtte day wax seede bi Ousmane, malgré que Ousmane seeti na ko, doon nañ ko gis Petit Palais. Bi mu ñëwee, Ousmane Sonko dafa ñëw ne ko bul ma saagalati, bul saagalati kenn. Mais bi loolu amee, gisaatatuñ ko ñu ànd, gisaatatuñ ko ci Petit Palais bi, dañ ko gis à l'écart. Te ba fi may wax ak yow, Ousmane Sonko saa yi wax day wax saagaloowu ma leen publiquement.
Pour dire quoi?
Dëgg la.
Waaw, donc je ne sais pas, mais comme Ousmane Sonko moom mënu leen gën ndaye gën leen bàyyi doon kilifa, taxaw ne saagaloowuma, taxaw ne kuy saaga bu mu nekk ci man. Yow Ousmane Sonko wax ko publiquement, yow nga am ndey ak baay ba pare ne man damay nekk saagakatu Ousmane Sonko, te Ousmane ne man bugguma kuy saaga, kuy saaga bokkul ci man.
Waaw, comme bëggul kuy saaga, doon na ma gën a neex nag Birame Souleye ba mu waxee li mu wax.
Waaw, mais Xam nga bi non tey Waaw, mais xamuñu Xam nga tey Waaw, mais loolu nga wax tamit nangul naa la ko.
mu teg ko si poste boobu. Doon na ma gën a neex foofu. Comme bëggul kuy saaga. Birame Souleye en tant que ministre. Ne ku leen saaga Loolu wóor na ko Wóor na ko teggi foofu.
Li nga wax nii, li nga wax nii. Déggoo ma li nga wax nii.
Waaw.
Nangul naa la ko. Nangul naa la ko parce que am na tamit beneen façon bu mu ko defee. Parce que ministre, xam nga tey am na ministre yi saaga. Lan moo tax ku mel ni Abdourahmane Diouf ñu jël ko, renforcer ko, jox ko lépp luy lu am solo ci état, jël direction yi baax yëpp rocc ci ministre yi? Est-ce que ñoom du ñàkk fayda gu ñu wane? Parce que xam nga doo xam ban fa, parce que tey ki ngay àndal yow, ki ngay naan mu doon sa kilifa, yow waroo xeeblu sa bopp. Man dama ne leen premier jour bi ma njëkkee seetaan meeting Birame Souleye naan Ousmane yaay bakken ku la am doo ñen di taas. Si laa ne leen man personnellement, man Ousmane Sonko bu dee dafa war a jox responsabilité yu forte, kii du ko jox. Parce que sa xarit sax ak sa morom boo ko naree def loolu mu nëbb la ko, parce que du bëgg nga toroxal sa bopp ci kanamu penc mi. Ndax xarit day sagal sa xaritam, xarit day darajaal xaritam.
Très bien.
Loolu ci boppam nit ay nit yuy ànd ndaanaan, ay garmi yuy ànd, du ñu nangu sa xarit yow taxaw tiim la di la wayal ci digg penc. Xam nga léeg-léeg damay gis ñenn gars yi jéem a neexal Ousmane Sonko di rogo jeeru. Parfois da ngay gis ñu naan la c'est un garçon courageux. Ma ne Ousmane ak am fulla, musumaa gis mu seedeel ko nit. Musumaa gis. Parfois moom laay wax gars yi, ma ne bàyyi leen di seedeel koo xam ne du leen delloo seede bi, parce que góor dëgg su dee chaque jour da ngay wax ci moom mbaax, dina taxaw ci digg penc bi daal ne diw tamit moo baax nangam ak nangam. Kon donc ñi toog ci kii naan ko je le connais nangam naan, moom musul seedeel kenn. Lu leer nañ la wax. Mais comme moom nee na ci làmmiñam samay njaboot bugguma ngeen saaga, kon njabootam ñi ci nekk di saaga ñu ngi doyadal seen bopp. Ñi ci nekk di saaga suñ jàppee ne ay héros lañ, duñu ay héros. Par la même occasion aussi ñun personnellement duñ leen fekk ci jeu boobu, parce que saagakat yi fi newoon jamonoy Abdou Diouf tekkiwuñu dara.
Saaga sax yar.
Saagakat yi fi nekkoon ak xasaatekat yi fi newoon ci jamonoy Ablaye tekkiwuñu dara ci réew mi. Saagakat yi fi nekkoon aussi tamit yii duñu tekki dara. Moo tax ñun bi ñuy def manifestation ak organisation wax na ñëpp ni ñun du ñun ñoo plainte ci marche bi, parce que ñun dañu ne woon sax bu kenn plainte. Procureur moo autosaisir wu ci ki saaga woon ci ñu jóge ci marche bi. Te man bi ma jëlee parole, Abdou Karim Gueye jël parole, dañu wax ni kuy saaga bokkoo fii.
Dëgg la, loolu moom dégg naa ko moom.
Dañu wax ni kuy toj bokkoo si ñun. Dañu wax ni kuy wax baat bu ñaaw bokk. Ay thèmes la ñu joxe: annulation de la loi amnistie, criminalisation, libération des otages politiques. Loolu la ñu wax, liberté d'expression. Mais ku rax ci biir wax sa wax, ñun bokkoo ci ñun. Te prochainement ku fi organiser lu mel noonu war nga koo seet ba ku fa nar a ñëw di saaga nga génnee ko fa.
Foofu laa bëggoon a jëm ak yow.
Te désormais muy rappel à l'ordre ñun ñu xam nit dootul bokkati ci suñu programme wala ñuy organiser manifestation nit nekk ci biir di saaga. Parce que mbirum saaga bi du ñoom rek, ñëpp ko war a régler ci seen biir.
Parti yëpp ci war a jël ay mesures régler ko ci seen biir parce que c'est notre vivre ensemble.
Bu fekkee yenn parti moo leen arrangé nag.
Waaw, non, bu parti yi koy arrangé.
Bu fekkee ne saaga bi am ñu muy arrangé nag.
Xam nga parti yi koy arrangé.
Parce qu'il faut poser la question en profondeur.
Waaw, moom laa wax, dama ne bu ko ñëpp di def. Xam nga bu ko ñëpp di def, bu leen ñëpp xàmmeewee dañ leen di confiner. Xam nga am na parti yoom dañ boo nee PIT ñu ne parti borom xam-xam yi.
Li nga war a li.
Non, xam nga tey Sénégal boo nee socialiste yi ñu ne la ndaanaan yi borom xam-xam yi.
Oui. Waaw.
Boo nee libéraux, mais ku si nekk am na Sénégal lu mu lay wax.
Identité.
Mais saaga
Identité, waaw, léegi identité. Bu dee parti boo xam ne ni boo nee identité, nit ñi ne la saagakat lañu. Mais loolu parti.
mais saaga yooyu fajoon na parce que am na benn jamono saaga yooyu taxoon na ba ñenn ñi ragal a wax. Si saaga yooyu nga déggee ab kilifa diine, yow xam nga ko, Cheikh maa ngi gis ne maa ngi wax mais xamaa nañ ma saaga. Am na benn instant saaga yi fajoon
Mais moom la
Waaw,
na parce que demoon na ba ñenn ñi nangu
lool, n'est-ce pas? Loolu li muy wax mooy.
mais xam nga message may wax, xam nga delloo saaga ak joxante saaga.
ñoon wax, ñenn ñi ñeme ñoon wax. Mais ma ne saaga yi am na ñu fajoon.
Xam nga yow ñun ñu ngi naan ñu kër dof yi. Waaw, dafa changé dara ci kër gi.
Déedéet.
C'est-à-dire moom laa la wax ne la purement booy wër professionnalisme, ay borom xam-xam, plateau yeeg lépp, mosuñu fi woo kenn ci baat bu ñaaw, ci saaga bu ñaaw wala ñu plainte, wër leen ko.
Moo tax Sénégal gi yëpp du ñu seetaan.
Lu tax Sénégal yëpp di ñu seetaan? Lu tax ñoom ci boppam ñu ñuy seetaan? Parce que duñ tonpatanteeg ñoom ci loolu. Éducation par exemple, da ngay def différence.
Bien sûr.
Loolu tax ma ne la ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy utiwu ne guerrier lañu te ñoom ñooy ne ñooy porter saaga yi, seeni kilifa taxaw ne ñun bëgguñu saaga. Yow nga ne da ngay saaga, yow miy saaga yaa ñàkk fayda, yow miy saaga yaa bëggul sa bopp, yow miy saaga yaa xeeblu
D'accord naa ak yow, d'accord naa ak yow foofu.
Merci.
sa bopp. Mais tamit ñun Sénégal aussi
Très bien.
Aliou Diallo nee na mu ngi lay nuyu, daje ngeen Louga ca marché ba.
ñii noonu ñëpp doo ko nangu.
Très bien.
Personnellement moo tax ñii wax ci affaire kii bi, ñun rappel à l'ordre, autosaisir ñu, plainte ñu, dañ ne ñi fa dégg ay saaga ci Ousmane Sonko, ñun ñooñ yëguñu, santuñu leen ko, parce que ñun
Merci. Merci.
Man li ma gëm soo ma ko mayee li ma gëm man.
voix officielle yi, ñun voix aussi, ñun voix officielle yi
Loolu am na solo, Abou,
Waaw.
Waa Louga nee nañ bëgg nañ la de.
fii nga.
kenn saagawu fa. Waa non, waa Louga ñoo baax rek,
Mais man li ma bëgg mooy benn seconde, benn seconde
Très bien, merci beaucoup.
waa Louga ñoo baax rek.
Fatima, benn seconde. Li ma bëgg mooy may benn seconde rek.
Jërëjëf Abou Diallo. Une seconde s'il te plaît, ñu daal di yegg ci Touba gi également.
Waaw, mooy li ma gëm Abu, li ma gëm mooy sànq président Lamine Gueye wax na ko sànq. Li ma gëm mooy ku nekk patriote du Sénégal avec grand P mooy Sénégal tax laa jug. Maam réew mi dafa soxla kilifa diine, ma insiste ñu wax, kilifa aada ñuy wax, li nga xamante ne mooy cercle des intellectuels yi ñuy wax, maam borom xam-xam yi, li nga xamante ne mooy société civile yi ñuy wax. Xam nga tax ma wax loolu? Message lay lancé fii. Dama ne bu saaga taxee ba kenn bañ a wax, réew mi ñoo ko moom, kenn jënd ko. Ce pays n'appartient à personne, ça appartient à tous les Sénégalais. Koo xamante ne saaga moo tax nga bañ a wax, ragal a saaga moo tax nga bañ a wax, yow Sénégal kon yow amutoo si wàll parce que Sénégal dafa la war a jaral nga jaay si.
Ah de
Non, ñun duñ
ba du ma ci d'accord.
Dañoo war a wax,
saagante,
Xam nga lu tax du ma ci d'accord,
dañoo war a wax pour Sénégal.
mais duñ tontante saaga.
Bamba, yow ni nga amee doo yow ni nga amee mën a dékku saaga, du ñoo ñeneen mën nañu mën a dékkoo saaga.
Kon réew mi bu kon, mais ni ma mën a défendre Sénégal, ni ma mën a défendre Sénégal, noonu la ku nekk war a défendre Sénégal.
Non, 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 je suis désolée ci kàddu ci wax boobu. Mais attendez, ça n'a rien à voir. Xam nga nit mën nga am na ñoo xamante
Ni ma mën a défendre Sénégal, noonu la ku nekk war a défendre Sénégal.
Mais image u Sénégal doo ko
ne mën nañ accepter.
Ma ne
défendre ci saaga.
Yow tamit nag Bamba, yow tamit nag bul wax loolu waay.
dama ne non, dama ne déggu ma ne dama ne koo xamante ne saaga moo tax waxoo. Non, dama ne loolu du yoon.
Kooku ragal la, mooy ñi nga xam ni
Dama ne ku tax ba saaga waxoo, je précise. Saaga warul mën a tax nga bañ a défendre sa réew. Saaga warul mën a tax sekkaan bu amee sa xam-xam doo ko jaay réew mi.
kooku ragal la.
Réew mi ragal dëkku fi te réew mi boo fi dëkkee da ngaa war a wax pour ñëpp.
Xam am donte am nay ragal, donte am nay ragal, ragal dëkku fi, mais am nay ragal, am nay bandi làmmiñ.
Mais réew dañ ko war sa réew dafa la war a jaral nga wax.
Non, moo tax ma ne la, xam nga ñu yow yaa ngi wax ñeme nga.
Merci.
Xam nga kii barki démb lu ma wax fii, dama ne Mounirou Sy mooy gor, parce que de gore moo fi am, parce que dañ ne picc yi naaw ci kaw, ku ne xam na ku ciy góor ak jigéen, mais ñi ci suuf ñoom picc rek la ñuy gis.
Dëgg dëgg.
Dëgg la de.
Góor dafa am, góor dëgg am, góor yàlla am, góor yaay may ma ñeex am. Ku choisir góor yaay may ma ñeex, ñeexal say wetu yaay. Waaye góor yàlla dëgg xamante nañu, góor dëgg xamante nañu. Am na si ñoom te ni loolu la ñu choisir, wax ci kaw, wax ci suuf, yàq fit, nangam nangam. Mais courage dafa bokk fii ci réew mi, parce que réew mi ay jigéen dañoo taal seen bopp ne kenn du leen téye.
C'est ça.
Ndeer dafi am.